الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وقديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax, te di leen nuyoo fi ñu baaxoo di leen nuyoo, di leen fi nuyoo ci at mu jot, muy fii ci Njóobeen Mbàkke, pencum Kër Sëñ Omar. Di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne fekke woon nan ko daaw, doon ñaan Yàlla ñu fekke waat ko ren ba suñ boroom dogal tey jii di ñaari fan ci fekke. Yàlla nan ko fekke waat déwén ak i at yu bari. Di tàmbali ndokkeel li ak nuyoo bi ci xalifa kër Sëñ Omar gépp, muy Sëriñ Malick. Di ñaan suñ boroom guddal aw fanam, wéral ak cëram bu baax a baax. Waaye di nuyu jëwriñam muy Sëriñ Cheikh Magat moom Sëriñ Malick moom Sëñ Omar. Waaye di nuyu Sëriñ Xalifa mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi saa su ne, muy lañ na saqaafiya bi ci njiital Sëñ Maxtaar ak ñi nga xam ne ñoo ne ci gannaawam ñépp. Di amati mbégte nan ko daan amee ci weeru màgg wu sell wii, ci jataay yu màgg yu sell yi. Jataay tey bii nag muy jataay boo xam ne moom lañ war a ubbee jataay yi nga xam ne moom lañuy def fii ci jumaa ji. Tey jii nag incha allah rabbi ñu fas yéene ko ànd ak koo xam ne jaar na fi, jaarata fi, waaye wóllëreem ci kër gi ak xam-xamam tax at mu jot suñ ko woowee rek mu dagg yitteem yépp ñëw jóge Dakar ñëw fii. Yàlla dogal ne bi muy egg si fekk nañuy julli ba noppi, ci la ma woon ma ñëw naa Touba, donte Touba la dëkk, waaye ab jàngalekat la ci école yi, waaye am murabbi la, ab yarkat la, bokk ci formation yi nga xam ne Égypte lañ génne, jàng ba am seen diplôme, ñibbi si ñëwaat seen réew di jàngal seeni doomi réew, moo di al oustaz Bassirou Faye mii ngeen jàkkaar lool. Yàlla dogal it ne li ma ko waxe woon ci njëlbeen, diiru ba ñu sëñ Xaadim Lo boolee, sëñ Xaadim Lo imaamu Masalikul Jinaan boolee ba léegi ni saa su ne damay gis ci moom luy tax cofeel gi di gën a yokk ak xam-xam bi di gën a yokk ak góorgóorlu gi di gën a yokk. Kon Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Kon nag al oustaz Bassirou Faye incha allah tomb bi mu bëgg fas yéene ànd ak ñun waxtaane ko mooy as-sawmu wa asaaruhu fi ruuxi wal jismi, maanaam koor jeexital li muy def ci ruug doomu aadama ak ci yaramuk doomu aadama. Koor jeexital gi nga xam ne koor dana ko def ci ruug doomu aadama ak yaramu doomu aadama. Bu ko defee tomb boobu la fa sëñ bi fas yéene ànd ak ñun. Suñ demee ba nga xam ne Yàlla dogal ne li des ci dog dana des 10 minute wala 15 minute, sëñ bi dana yëkkati kàddoom. Su ko defee su fekkee ne am na laaju rot jëm ci lim doon wax ñu jàlleel ko ko, su ci amul am na boroom xam-xam yoo xam ne ñooy def taaliqaat yooyu. Bu loolu jàlleet, képp koo xam ne da nga am ab laaj boo bëgg a laaj, laaj bi na nga ko jox imaam Cheikh Gueye wala nga indil ñu ko incha allah rabbi. Sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud moo ñuy defal fatwa bi. Fatwa bi saa yu ñëwee laaj yooyu yëpp des na ko jàllale. Kon bu ko defee ñu déglu al oustaz Bassirou Faye di ko wax ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, ñu Leen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, di ñaan Yàlla sunu boroom mu nangul ñu ko mbooleem jaamu yiñ ciy def ci jëmmi xiif ak mar ak teewlu yeeg lépp, taxaw yeeg jàng alquran yeeg lu baax yeeg lépp, sunu boroom ful ko te sàmmal ñu ko. Waaye dañuy tàmbalee sunu kàddu ci bunt bi, mooy ni nuyu alxalifatu Sëriñ Malick Diop, xam ne mooy xalifa penc mi, ni ko sëriñ bi waxee léegi, sëñ Abdou, di jaare ci moom di nuyu mbooleem ñi topp ci moom ak i rakkam ak njabootam ñëpp. Waaye ku mel ni al imam Abdou moom, saa su ne dama koy wax, damay jaar ci turam di ko nuyu ndax taxawaayam ak mbaaxaayam, donte léeg-léeg ñu gëj a déggante, waaye man duma ko gëj a gis, duma ko gëj a dégg. Dama page yi nga xam ne si lay tasaare xutba yi muy def ci jumaa ji sax dama koy abonné di ko xool di ko topp. Loolu nam kóllëre moo ko waral ak taxawaayam ak xam-xamam ak lii ngay xam ne moom la ñuy defloo tey, mu bokk ci ñi nga xam ne ñu ko peeg lañ, ñu ko man, waaye yaatalam ak bëggam lu baax tax mu yaatal ci ñëpp. Bu mu xool naa liste bi, gis naa ne mawduaat yi bari na, macha allah, ñu bari mu leen fi woo, te leer na ma ne lenn lu ci ne mën na koo taxawee bu mbam mat sëkk, waaye sunu boroom moo ko def noonu. Kon ñu ngi koy ñaanal moom tam di ko Yàlla sàmm ko, aar ko ba fi mu nam ma yóbbu liggéey bi ci xam-xam mu yóbbu ko fa. Su loolu weesoo nag, dañuy ñëw rek ci mawdu bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey, mooy koor ak yan jeexital la am ci wàllu ruux ak yan jeexital la am ci wàllu yaram. Man sax maa ci indaale bi may gëstu ci mawdu bi yan jeexital la am ci wàllu nafs, ci wàllu li ñuy tuddee psychologie. Xam nga booy gëstu dangay tàmbale rek ba ci yàgg benn buntu feeñ, nga gis ne am na solo, nga daal ko ciy dugal. Ma daal ciy jël ay namazij, li ñuy tuddee ay exemple ci nga xam ne koor da koy def sax ci wàllu nafsul insaan yi. Nga xam ne boroom xam-xam yi ci tasawuf ak ci li ñuy tuddee al fikru, ñi xalaat, ak ñi nga xam ne dañoo sóobu yoonu Yàlla, ak ñi nga xam ne dañuy faj nit ci wàllu xelam, dañoo am ay baat yu ñu dugale léeg-léeg yoo xam ne day dem ba xaw mel ni ku réer ci biir, benn bu ci nekk day laal moroomam, mooy li ñuy tuddee al aqlu, di ko tuddee al ruux, di ko tuddee al nafs. Waaye nag boo ko beree, kenn ku ci nekk am na lu mu gën a yittewoo. Tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci koju tasawuf, ñi ngi leen gën a xamee ci baatu ruux, ndax ni ñuy tàggate doomu aadama, ndax xam nañ ne Yàlla sunu boroom daa bind doomu aadama ci ñaari mbir, da koo bind ci ruux, waaye da koo bind tamit ci matière. Ruux am na solo, matière am na solo. Ñoom ñuy njëkkanteeg doomu aadama ngir matière bañ a not ci moom, ñu njëkk ko ci ruux yi, ndax bu ruux jàppandee li ci des lépp dana jàppandi, te nit kooku yi dana nekk xalifatullahi fil ard, ni sunu borom bëggee ku ko wuutu fii ci kaw suuf dana taxaw taxawaay boobu. Loolu mutasawifuun yi foofu lañ gën a màcc ci loolu. Ñi nga xam ne wàllu xel ak xeltu mooy seen mbir, ñoom baatu aql bi la ñuy jël. Ñi nga xam ne ñooy faj nit ci yi koy xam ne moo koy song ci wàllu xel, ba léeg-léeg mu ëpp ko doole ba mu def jëfinu woo xam ne bu ko defoon dañ naan kii kat dafa amul xel wala dafa am jafe-jafe ci nàngam, ñooñu ñu tudde leen ulama u nafs, mooy ñi nga xam ne wàllu psychologie la ñuy faj. Loolu nag yaatu ba ñëpp gis ci seen bopp, spécialité bu ne jël ci matière am. Ñi nga xam ne ñoo gën a yaatu ci Sénégal mooy ñiy yëngatu ci jàng ak jàngale, dañuy wax psychologiatu tarbiyatu wa taalim, maanaam ñi nga xam ne ñooy jàngale sax am na nu ñu war a xalaate, ñi nga xam ne dañuy yar am na nu ñu war a xalaate. Su loolee matul dañuy naan nit ki kat dafa am jafe-jafe ci wàllu woowu. Nga xam ne loola benn misaal lay doon ci bu ñu yegsee ci cëppaandaw di jeexal, mooy doon li ñuy misaale ci wàllu li nga xam ne dañ koo dolli rek ci mawdu boobu. Léegi nag jeexitalu koor Ci wàllu ruux moom la ñuy njëkkee. Li tax ñu njëkkee ko tamit, loolu mooy manhajiyatu as-sawm ak manhajiyatu xalqillaahi annaas, maanaam ni nga xam ne noonu la Yàlla binde nit ñi, ruux moo fi jiitu matière. Kon noonu la ñuy mën a tàmbalee, loolu mooy manhaj. Bu ñu xoolee ruux, dañoo gis ne lu am solo la lool, te fajtal ko tamit lu baax la, lu munta ñàkk, ndax bu ko nit ki sàgganee dana am lu baree baree bari ci dundam loo xam ne dana sooxe, te sàggane gi mu sàggane wàllu ruux loolu moo ko indi. Te Yàlla dafa doon ku yéeme koo xam ne kenn mënu koo xam ba mu jeex, waaye da nga ciy xam dara. Waaye li nga xam ne ulama u tawxid wal kalaam xam nañ ko, dañu gis nañ ne mboolem lu Yàlla santaane jox na nit ki ay sabab, maanaam ay jumtukaay yoo xam ne moo koy dimbali ngir loola mën a jàppandi ci moom. Kon day mel ni koor suñ koy wax ci jumtukaay yi nga xam ne sunu boroom da ko joxe ngir doomu aadama mën cee dellu, ndax warteefam ak diggante ruux du màggat, waaye bu amee fu mu yegg mu yeesal ko ba nga xam ne nit ki dana amaat li ñuy tudde taaqa, maanaam énergie bu ko mën a yóbbuwaat feek at, te batterie boobu du jeex. Nga xam ne yow loolu kéemtaanu Yàlla la, noonu lay doxee ak doomu aadama yi. Kon dañu naan as-sawm, koor moom madrasatun ruuxiya, école ruux la boo xam ne doomu aadama bu ko tëbee dana am lu ko raw ci wàllu ruuxam loo xam ne waroon na koo defar, waaye ñàkk a jox koor tolluwaayam ak ni mu mel moo tax loolee raw ko. Kon ni mu war a taxawee digganteem ak boroomam day am lu ci sooxe, ndax ruux lu ci fondamental la loo xam ne mënta ñàkk, faaw da ciy jaar. Waaye nag dana baax bu ñuy wax ci loolu ñu wax rek ñaar ba ñetti yëf ci lu aju ci koor ak dayoom, doogu dugg dëgg dëggantaan ci mawdon bi. Bu ko defee koor maanaa la moo xam ne asharul islaami moo ko farataal. Li muy firi mooy jaamu Yàlla, jaamu goo xam ne Yàlla rekk ko moom. Ni nga koy defee nag mooy da ngay téye sa bopp ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ak mbooleem xeeti bànneex yi nga xam ne tere nañ ko. Ku dem ci téere fiq yi dana gis yépp. Loolu nag day sàmmoonteeg moom min tuluuil fajri ila ghurubi shams, bu jant bi fenkee ba keroog muy sox, mu def ko limu weer ci lislaam, maanaam 29 fan ba 30 fan ci lislaam. Atte bi nga xam ne moom la am ci lislaam mooy farata la. Bu ñu waxee attey koor farata la, maanaam ni nga koy jàppee ni julli nekke farata, ni natt azaka nekke farata ci ñi ko man, ni aj Màkke nekke farata, koor tolluwaay boobu la yor, maanaam farata la loo xam ne nit ki moo koy defal boppam, faratay jëmm la, fardu aynin la, xam ne nit ki moo koy defal boppam, atte boobu la yor ci lislaam. Li nga xam ne mooy ay chartam da cee bokk wér, bokk li ñuy tuddee nekk mu kallaf, am xel te mën koo taxawee. Maanaam loolu yépp ci kutubu fiq yi ku ci dem gën koo yaatal dana fekk ñu wax ko charte ku bëgg a woor, lii ak lii bu dajee ci moom war naa woor. Li nga xam ne nag moo ci war mooy faw ki koy def da koy yéene, maanaam day yéene weeru koor njëkk fajar. Bu ko defee ci bu weer wi feeñee ci guddi gi baax na, bu ko defee heure xëdd boobu nga xam ne bis bi duggagul waaye mi ngi bëgg a dugg baax na, su yéenee benn fan baax na, bis bu ne mu yéene, su yéenee woor koor gépp ci farata tam baax na, nga xam ne fu mu fi feeñee rek jaanam wàcc na. Yooyu ay muqaddima la yoo xam ne dafa laal li ñuy wax, moo tax ñu xam dayoowu li ñuy wax nu mu toll. Suñ jógee ci loolu nag ñu xam ne koor ak ruux dafa am lu ñuy tuddee maslahatul fard, maanaam Yàlla da la koy sant waaye yaa ci ëpp intérêt, ndax Yàlla li mu sant doomu aadama moom soxlawut dara, Yàlla moom soxlawut kenn. Bu ñuy jàng tawhid dañ naan huwa xaaimun bi nafsihi, day al wujudu al qidamu al baqa al muxaalafatu lil xawaadis al xaaimu bi nafs, yaani al xiyaamu bi nafs, mooy soxlawul dara kenn, lenn lu nekk mën na ko. Buñ ko xóotalee ci tawhid sax dañ naan sifa boobu sifa salbiya la, maanaam taslubu diddaha, day dàq safaanam, mooy Yàlla soxlawul kenn. Kon bu ñu santee koor ñun ñoo war a xool lu ñuy jariñ ñun.
Bi ñu xoolee lu ñuy jëriñ, gis nañ ne koor maslaxa la, maanaam intérêt la boo xam ne day dellu ci nit ki nga xam ne moo koy def. Loolu tam xikma ilahiya la, al xikmatu al ilahiya, xereñ la boo xam ne Yàlla moo koy doxe ak mbindeef yi. Mu bokk ci ndigalu sharia yi nga xam ne Yàlla da koo digle, def ko sababu nar ñoo dimbali, nar ñoo defar. Bu ko defee lii nga xam ne moo féete ci wàllu ruux moo fi njëkk matière, te ñoom ñaar ñoo ànd, jafe-jafe bu rëy la ci mboolem àdduna, ci ni nan lañ ko war a boolee ak nuñ ko war a tàqalee ba lenn lu nekk jël barabam. Waaye gis nañ ne de koor daal bari na ci jeexital ak i njëriñ yoo xam ne moom ruux moo ko tax a jóg. Li ci njëkk, dañuy jël waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu def ci li ñuy tudde taxlil, dañ koy analyser ngir mën cee jële jeexitalu ruux. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man saama ramadana imanan wa ihtisaaba xaraja min zunubihi ka yawmi waladathu Ummu aw kama xaal. Nga xam ne ay riwaayaat la, waaye maanaam yi baax na. Yonente bi dafa ne képp koo xam ne bu weer wi yegsee da nga ko woor, nga ko nga woor ko ci ngëm ak ixtisaab. Ixtisaab, ulamaul xadis dañ ne mooy nga am yaqin, nga am yaqin ne nii nga ko woore baax na, am yaqin ne Yàlla sunu borom dana la ko fay. Moo tasbitan min anfusihim jooju ci alquran la ñu boole nu ñu leen di firee. Ulama yu bëri ci tafsir dañ ne dañ koy firee bil yaqin, mooy ngay def lu baax nga am kóolute ne Yàlla dana la ko fay. Wala boo ko fireewut noonu, ñaareelu firi bi ñu koy firi nee na nga njort lu dëgër ne lii may def de sell na sellaay boo xam ne sunu boroom yaakaar naa ne dana ma ci fay. Ndax jullit bi liñ ko sant mooy muy dund baynal xawf wa raja, léeg-léeg mu notal yaakaaram lool ci sunu boroom ba mel ni ku naagu, léeg-léeg mu ragal tuuti daal di delsiwaat. Bu ko defee li ñuy ragal ci moom ci wàllu naw jëf wala ak rëy wala bëgg nit ñi gis ko, diggante boobu bu fay bàggante day mën a mucc ci loolu. Bu ko defee yonente bi mu ne képp koo xam ne woor nga, sa woor nga sàmmonteeg ngëm, sàmmonteeg ixtisaab, kon kooku day bu koor gi jeex day mel ni bis bi mu gënee àdduna ci ñàkk bàkkaar. Léegi loolu nag li muy firi mooy day yëkkati wàllu ruux, ndax ku ne xam ne ne ruux suy gane àdduna dara du ko tax, lu bee lu yees fekk la, ndax fa mu ne bàkkaar amu fa, te kóllëre ga mu jëloon ak sunu boroom mooy bu ñëwee ci àdduna dana góorgóorlu, dana ko jaamu kemt lay kàttanam. Kooku nag buñ koy doog a indi di ko natt si ndax dana def jëf ju baax wala du ko def, kon buy doog a ñëw du indaale dara ci bàkkaar, set wecc la fiy indee. Yonente bi daal di méngale loolu ak ki nga xam ne woor na ba koor gi jeex, defe ko bil imaani wal ihtisaab. Kon dañuy gis ne koor lu am doole la ci wàllu ruuxaani la, nga xam ne nit ki buy woor bu mu xalaat ne day woor nii rek di xiif ak a mar, waaye na jàpp ne dafa am fu ko koor gi jëlee, war a am fu mu ko yóbbu, rawatina ci wàllu ruuxaaniyaam, ci wàllu ruuxam, maanaam li ñuy tuddee esprit, ci wàllu ruux mooy li nga xam ne mooy cosaanu doomu aadama. Kon dañuy gis ne li ñuy tudde imaan, ngëm, ak li ñuy tudde ruux, boo ko xoolee ci xadis boobu, boo ko analyser, li ñuy tudde taxlil nga def ko ci, da ngay gis ne ñoom ñaar baatinaani, ñaari mbirum baatin lañ. Ndax imaan, su ma la gisoon ne la anga sa cër sàngam, da nga ci teg loxo ne ma mi ngi nii, waaye su ma nee la anga sa ngëm, doo ko mën a teg loxo. Su ma nee la anga sa ngëm, doo ko mën a teg loxo, comme bu ma nee la anga sa ruux, doo ko mën a teg loxo. Kon yonente bi loolu mu boole lu xóot la, lu rëy rëy, loo xam ne mbirum baatin moo dugg ci biir, maanaam mbiru mbóot la. Kon ngëm Yàlla ak ruux ñoom ñaar ñoo ànd, dara mënta dem bàyyi moroomam. Kon su nit ki ne ngëm na waaye li jëm ci wàllu ruuxam yéegut, na xam ne kon ngëmam des na. Bu nee mi ngi topp ruux, waaye bu ñu xoolee ci ngëmam ni mu koy defee dafa safaanoo ak ku ruuxam tege ci aw yoon, nañu xam ne kon ngëmam tamit des na. Kon ñoom ñaar ci xadis boobu boo ko xoolee ñoom ñaar ñoo ànd, dégg nga, kenn mënu leen a gis. Kon benn jeexital ngoogu muy jeexital bu am doole ci diggante koor ak ruux. Suñu jëlee beneen xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam da cee ñëwaat daal ne Ramadan shahrun mubarak, furida alaykum siyaamu wa sunna lakum xiyaamu wa tuftaxu fihi abwaabul janna. Koor weer wu barkeel la, weer la woo xam ne dañ ciy farataal nit ki mu woor ko, waaye dañ ciy sunnaal mu taxawe ko, maanaam li ñuy wax ay naafil la, sunna la, waaye dañ ko ci ubbil bunti àjjana, di ko ci tëjal bunti sawara, di ci jëng seytaane. Ba noppi sunu borom defaale ci geneen neexal, mooy def ci biir koor guddi goo xam ne dégg nga moo gën junniy weer. Yonente bi dafa waxoon ci xadis ba daan ne man xurima xayruha faqad xurim, képp ku ñu xañ yoolu guddi googu xañ nañ ko lu rëy. Léegi boo xoolee jëmmi xadis yi li mu indi ci ay ibaadaat daa bari, indi na farata, indi sunna, indi ubbi buntu àjjana, tëj buntu sawara, indi buntu boo xam ne boo fa defee lu baax ñu ful ko, mooy laylatul qadr. Lépp juróomi mbir ci benn xadis, te benn bu ci nekk ruux lay liggéeyal. Juróomi mbir yoo xam ne benn bu ci nekk boo ci téye moom kese ruux moo ko tax a jóg. Ko nga xam ne koor kenn mëntu koo tàqale ko tàqaleeg ruux ba tey. Kon nit ki bu koy def, bu mu gis ne rek day woor daa xiif, bu mu gis ne rek mi ngi naafila, bu mu gis ne rek àjjana, bu mu gis rek tëj sawara, bu mu gis yu neex, waaye na gis ne lii dafa am fu mu ma jëlee, am fu ma yóbbu, maanaam sama ruux lay defar ci. Kon loolu tamit yonente bi li mu daan wax, lenn loo ci jël rek école boppam la boo xam ne mën nga cee jaare faj ci sa soxla, bunt boo soxla rek, jagoo goo am rek ci wàllu xam-xam mën nga cee jël def ci li nga soxla. Kon dañuy gis ne koor ba tey sukkandiku ci lool yi, gis nañ ne lu am solo la ci wàllu ruux. Kon nit ki na bàyyi xel ruux ni muy bàyyee xel xiif ak mar, ni muy bàyyee xel liñ ko tere lépp ci weeru koor. Kon soo xamee ne koor dafa nekk benn ponk ci ponk lislaam yi, bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci xeeti jaamu yi, yàlla sunu boroom farataal ko ci ñun ngir mu damm sunuy bànneex, dëgëral sunu sultaanu ruux, maanaam dooley ruux mu dëgëral ko ci kaw sunuy matière. Ndax yàlla boo gisee muy dëgëral ruux, bu fekkoon ne boole wut ak ruux ak dara kon coow li du bari, waaye bi mu ci roofee matière, te matière bi maanaam moom la ñuy tuddee yaram, moo koy téye ba ruux mën a def liggéeyam. Loolu xikma ilaahiya la, yàlla moo xam li tax mu def ko, waaye li ñu ci soxla rek yaram mbuus la moo xam ne sunu boroom moo ko sol ci ruux ngir ruux mën a taxawee liñ ko sant. Léegi nag ñoom ñaar faaw dañuy ànd di dox, waaye faaw dañ leen di tàqale bu ñu waree tàqalikoo. Kon dañuy gis ne koor farata la lool, waaye farata loo xam ne day limité di wàññi bànneexu doomu aadama, ndax bànneex day tëppërleel doomu aadama bu ëppee. Ndax matière ni nga xam ne ruux xamul lu bon, lu baax rek la xam, noonu la matière mel. Matière tam daanaka moom xamul lu baax, moom safaan rek lay xam. Léegi nag ñoom ñaar suñ leen boolee, li ñuy tudde al madd wal jazru, kii di xëcc kii di xëcc, fa la ñuy xamee dooley ki nga xam ne moom la yàlla sol ruux ci biir yaramam, ban dogu la am ba nga xam ne matière du ko mën a këf. Loolu mooy secret bi nga xam ne moo nekk diggante mbindeef ak malaaka. Ndax xam nga boo xoolee malaa'iku rahmaan, ñoom ay malaaka lañ, duñ mooy yàlla, liñ leen digal rek la ñuy def, maanaam benn melo lañ ñoom. Fi mu ne doomu aadama mi nga xam ne dañ koo booleeg loo xam ne mën na cee mooy yàlla moom, ndax madda dugg na ci yaramam, su góorgóorloo ci xeeti taxaw ak jaamu yàlla ak xam ruuxaaniya ni mel ci doomu aadama, mën naa dem ba raw malaaka yooyu. Nga xam ne kon ruux am na solo. Kon matière li muy def ci yaram mooy def ci bànneex, waaye ruux li muy def ci yaram mooy limité bànneex yooyu ba nga xam ne du jéggi dayoo doomu aadama bi faaw muy bësante ak moom. Kon ci faratay koor nañ xam ne jullit bi daa war a wuyu, waaye dafa war a tàggat boppam ci wooteeb yàlla bii, dégg nga, taxaw lool ci ndigal yi ak tere yi. Ñaari baat moo fa ñëw, maanaam daa war a wuyu woote bi, mooy bu koor ñëwee dafa war a woor, waaye doyul de, daa war a tadrib nafsam, maanaam daa war a def sport, li ñuy tudde entraînement. Lii ñuy wax ñii di daw di ñaq di defar ay yaram, koor moo ci ëpp doole loolu, ndax lépp mën na ko. Koor lépp mën na ko, mboolem li nit ki nga xam ne da koy def di tadrib yaramam, lam cay jëlee Bu sàmmoonteeg koor mën na cee jëlee lu ko ëpp fuuf, waaye kenn ku ci nekk sunu borom da cee doxeek moom fi martabaam toll ak fi dogom toll ak li muy def, yitte ji mu ko jox ak ni mu koy defee. Looloo tax ba ci sport bi buñ koy def, li ñuy tudde ar riyada al badaniya, ñoo ñi nga xam ne ñoo ci màcc nee nañ su nit ki génnee rek di dox nii, mën naa am mu dox fanweeri minute, fanweeri minute yooyu mën na ko bañ a jëriñ dara. Ñu ne lii tax fanweeri minute yi jëriñ ko, faaw dox gi day ànd ak tarkiis, day ànd ak concentration, day am, day teewal ci xelam ne moom daa am lu muy def. Loolu mu teewal ci xelam ne daa am lu muy def, moog yaram wi bu ñu àndee ci lay am résultat. Waaye bu fekkoon daa génn di doxantu rek, kenn du ko tudde entraînement, maanaam loolu du ko jëriñ lu bari. Waaye bu amee yéene ji taxawee ko bëgg koo def, dafa am anam boo xam ne moom la koy defee, looloo tax muy am jeexital ci yaramam. Koor noonu la mel. Loolu dinañ ci gën a indi ay misaal ci yonente bi ñu mu wax ne dañuy xiif dañuy mar, waaye seen xiif ak mar duñ ci jëlee dara, parce que dañoo manqué tarkiis, maanaam concentré wuñu ci war a xam ne dafa am ci lu ñu nekk loo xam ne dafa am lu muy def ci ñoom. Kon daal ñu xam ne daytal bi nga xam ne fa la koor jëm, nga xam ne moom lañ ci yaakaar te jàpp nañ ne moo tax sharia yoonal ko, mooy li ñuy tuddee at taqwa, mooy ragal Yàlla. Ndax boo demee ci aaya alquran bi nga xam ne moo ko yaxal, Yàlla sunu borom daf ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, man maa farataal ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, waaye li ma ci jublu nag ngeen ragal Yàlla. Mu mel ni kon ragal Yàlla boo doon jàng suñ koy misaal da nga naan su ma jàngee ba am certificat wala ma am BFEM wala ma am licence wala doctorat, maanaam loolu la koor gi di jëriñ. Nga xam ne su ci taqwa munta am, te taqwa mbirum ruux la, day mel ni koor gi tam soloom du bari lool. Kon taqwa munta ñàkk, mooy li ñuy tuddee ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag benn baat la boo xam ne dañ koo sol, kalima mashxuuna la, maanaam baat buñ sarse ba mu fees la, lépp lu ne xaj na ci biir. Du baat bu ñuy wax rek ne ragal naa Yàlla, waaye dañ koy jëf. Boo ko jëfee nag moom la ñuy tuddee mufradaatu taqwa, nga jël daal di mel ni mbuus moo yor, di jël di ci sol, di ci sol, di ci sol. Moom nag du fees, da nga ciy def ba kéemtu ay kattan daal di bàyyi. Waaye ba ndax bu feesee day am fu mu yem, te moom yemul fenn, ndax ki nga séqal wàllu ragal moo yemul fenn. Looloo tax muy Yàlla sunu boroom. Looloo tax mu wax ne la'allakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla, mën naa am ngeen ragal Yàlla. Kon day mel ni dina am ñoo xam ne xëy na seen doole du egg ci mën koo ragal, waaye dañuy yem ci niñ mën a tolleel. Am na ñu leen di raw, ñeneen raw leen, ñeneen raw leen. Day nekk lu ñuy tuddee al misaal, du jeex mukk. Misaal mooy loo xam ne du jeex, mën nga koo tàmbali def ci li nga mën, waaye du jeex. Bu ko defee it baatu ragal googu dañ cee iqtibaas jël ci Aliyun karramallahu wajha, Aliyun Abi Talib karramallahu wajha, dafa ne ragal Yàlla ñeenti mbir la wala ñett. Nee na alxawfu min aljalili wal amalu bi tanzili wal istidaadu li yawmi rahil. Léegi koor noonu la, bu fekkee ne wàllu ruux ngay liggéey fii doo fi mën a jóg, fi ngay ne da ngay dem istixdaar saam, da ngay teewlu ba mu jeex. Mooy da ngay ragal Yàlla, jëfee li mu wax, mooy al amalu bi tanzil, waaye di waajal bis penc, di waajal yawmi rahil, mooy bis bi nga xam ne nit ki ci lay wuyu ji boroomam. Nga xam ne nit ñett yi nee na imaam Ali karramallahu wajha nee na su ko nit ki defee de mën naa firi ne ragal na Yàlla. Bu ragalee Yàlla bañ xam ne ragal na ko, dootu ko mën a moy, te fu mu fekk ndigalam dana ci nab na bi lim man. Waaye buy jëfe ndigal itam di ko defee bi tanzil, du ko defee ci coobareem, day xool li nga xam ne ki ñu koy defal noonu la ko bëggee, mu koy defee noonu yi. Nga xam ne li ko xelam jox ne moo baax mën naa am du demee noonu, waaye li Yàlla wax ne moo baax loolu lay def. Wal istidaad, al istidaad li yawmi rahil, loolu moo ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi. Mooy nit ku nekk loolu la war a bàyyi xel keroog buy wuyu ji boroomam, mu def ko ci teeyu bakkan ak xel mu dal, ni nga xam ne noonu lañ bëgg ab julli defe ko. Loolu day ànd ak moytandiku moy yi, moy yu mag yi ak moy yu ndaw yi, li ñuy tuddee al kabair wa saxair. Kabair yi mooy lu mel ni ci xeeti caaxaan yépp, waaye yi ci gën a am solo bokk na ci lu mel ni gàllankoor ay waajur, wala ñu wax ak yow nga sànni leen loxo, wala buñ la digalee loo xam ne Yàlla sunu boroom Bëgg na ko, neex na ko, nga bañ koo def. Loolu ay xeetu uququl walidayni la. Loolu gàllankoor la, loolu kabira la fi mu ne, bàkkaar bu mag a mag la. Sunu boroom nag lu mu wax ci bàkkaar yu mag yi ne suñ ko bàyyee dinañu baal lamam yi, mooy bàkkaar yu ndaw yi. Waaye koor li mu bëgg mooy nga tàggatu ci bàkkaar yi, nga tàggatu ci bàyyi bàkkaar yi, mbooleem xeeti bàkkaar yi ngay def, moo xam yu mag la, moo xam bàkkaar yu ndaw la. Taxaw ci bépp warteef boo xam ne sunu boroom farataal na ko azza wa jal. Su nit ki defee loolu, na xam ne kon texe na, mucc na ci gàllankoor yi nga xam ne moo koy xañ sax ak wilaaya. Ndax wilaaya ji ñuy wax, sunu boroom day wax ne: ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñooñu de martaba la moo xam ne ku fa bëgg a egg foofu ngay tàmbalee ci moytandiku kabaa'ir yi, moytandiku saxaa'ir yi, ndigal yi nga ciy def loo man, tere yi nga bàyyi lépp. Nit ki bu ko defee mën naa dem ba mbiram méngoog mbirum suñ boroom, mooy li ñuy tuddee awliyaullahi taala. Ndax ñoom day duñu gis lu ñu ragal, duñu gis lu ñuy jàq. Ulama u tafsir nee nañ mooy li jëm li ne ci seen kanam duñ ci am benn jafe-jafe, waaye lu ñu weesu ginnaaw yi ragaluñ ci dara, mooy laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon nañu xam ne daal koor gu wér mooy koor goo xam ne dañuy yeggale ci daraja ju kawe kawe suñu diggante ak suñu boroom, mooy ñu téye suñu bopp ci mboolem bànneexi biir yi ak bànneexi pëy yi, di ko def ci diiru fajar suba gi ba keroog jant bi di so. Loola nag ñu tàggatu ci ba bu koor gi jeexee ñu mën koo wéyal. Looloo tax la'allakum tattaqun ñëw, mooy bu koor gi jeexee nga mën koo wéyal. Ndax koor mawsim la woo xam ne lislaam lu mu lay wax da nga ciy jànge dara. Doonut weer woo xam ne da nga ciy dugg du woor ko mu jeex nga dellu ca la nga newoon. Waaye koor weer la woo xam ne la nga ci jànge mu néew mu bari da nga ko war a saxal di ko def. Ndax tee nañ la ci diir boo xam ne lu mel ni lël, boo fa génnee jàng nga fa loo xam ne te sa yaram tàggatu na ci te mën na ko, war nga koo mën a wéyal. Ci taxaw di naafil la léeg-léeg, ci teel a yeew, ci teewlu sa digganteeg sa boroom, bañ a xool lu araam, bañ koo wax, yooyu yëpp da nga ciy tàggatu ndax mooy tax koor gi baax. Bu ñu la ko defalee ci at, ñu tànn ci weer def ko, la def ca at ma war nga cee mën a tàggatu, loola waru fa rab, war na faa ne. Loolu ba tey mooy tax li ñuy tuddee ruuxaaniyatu sawm, sa diggante ruux ak koor mën a dox. Su loolu amul kon day mel ni nit ki la mu doon def njistal la cee am. Njistal mooy nit ñi def dara ma defandoo ko ak ñoom, waaye gëmewuma ko ni ma ko war a gëmee, wala damaa bëgg ñu dégg ko waaye gëmewuma ko niñ ko war a gëmee. Te loolu la ñuy tuddee ashirkul asgar, xeetu bokkaale gu ndaw la, ndax li ngay def yàlla kese taxul. Ndax bu yàlla kese taxee faaw da nga ko bàyyi xel ci anam boo xam ne donte daa jeex, loola day sax ci sa xol, nekk ci, doo ko fàtte mukk. Yàlla nag xereñ jim xereñ ak ni mu xamee doomu aadama, at mu ne mu tànn ci weer wi di ko ci def, mën naa am doomu aadama dafa gaaw a fàtte. Am na ñoo xam ne seen jàpp dëgër na, waaye am na ñoo xam ne seen jàpp dëgërul. Bu ñu eggee ci fukki weer ak benn, fukki weer ak ñaar, suñu leen fàttaliwaatoon lu mel nii, mën naa am dégg nga dañuy fàtte loola. Bu ko defee xereñu suñu borom di ko indiwaat, di ko yeesalaat, di ko yeesalaat. Waaye nag yàlla suñu borom am na ñoo xam ne dimbali na leen, tàggat na leen ci seen góorgóorlu ak farlu ba nga xam ne foo leen fekk ñi ngi ci alxuduru daaim, ñi ngi teew rek fu ñu nekk. Ibnu Rushd moo ko daan wax, nee na am na ñoo xam ne daa iman yaxduruun, maanaam ñoom duñu gestu benn yoon, foo leen fekk ñi ngi teew. Léegi nag loolu mooy màndargam gëm yàlla, doomu aadama bi noonu la war a mel. Kon nañu xam ne jëmmi koor it bu fekkoon ne xiif rek moo tax sunu boroom def ko ak mar. Sooy jàng alamul xayawaanaat ci yenn téere yi, da ngay gis ne am na ci xeeti xayawaanaat yi ak li ñuy tuddee zawaaxif ak xasaraat, maanaam yii di naaw ak yii dat ngu nii ci suuf. Am na ci ñoo xam ne danañ toog lu ëpp weer duñ lekk duñ naan. Te loolu moom du nit, kooku du nit, moom jur la. Am na ci ñoo xam ne dinañ toog weer duñ lekk duñ naan, moo xam ci xayawaanaat yi, jur yi am ñeenti tànk, moo xam ci zawaaxif yi yiy naaw ak moo xam ci xasaraat yi nga xam ne dañuy datngu dëkk ak doomu aadama yenn yi ne ci àll bi. Kon lépp loo xam ne sunu boroom def na ko muy feeñ ci doomu aadama di feeñ ci mala, Da nga xam ne doomu aadama ji la ca mala moom rekk taxu koo jóg moom, ndax bu fekkoon xiif ak mar rek moo ko tax a jóg, kon am na ñeneen ñu koy def ñoo xam ne amuñu xel te kenn toggu leen jëf, kenn santu leen dara. Kon am na lu nekk ci ginnaaw xiif ak lu nekk ci ginnaaw mar. Loolu nag mooy wuutale lii Yàlla di li ñuy tuddee ci lislaam ak takkalufa, mooy xel. Ndax Yàlla ñim may xel ñoom la togg jëf, am lu mu leen topp, waaye ñim mayul xel topp leen dara. Kon doomu aadama ci xelam rek war na koo jox ne ko koor kat du mbirum xiif, du mbirum mar kese, ndax am na ñoo xam ne amuñu xel te ñu ngi koy def. Loolu mu xalaat, su ko xalaatee mën na koo yóbbu ci ne ci ruuxaaniya, maanaam kon kat mbir mii mbir la moo xam ne wàllu ruux la, na man kat daa am lu ma siñante woon nag sama boroom ba ma ñëwagul àdduna. Loola bu ma ko fàttaliku tam, yonente bi fi dox ci diggante bi di ma ko fàttali, fàttali na ma ko ci alquran. Kon war naa xam ne kon loolee kat mi ngi fi, kon man bokkuma ak ñii, kon lee ñuy def man su ma koy defit du ma ko defee ñoom niñ koy defee. Kon kat man du ma xiif rek di mar rek, man ci ginnaaw xiif ak mar war naa am leneen lu fa nekk. Loolu boo demee ci aalamul xayawaanaat, jàng ñi nga xam ne ñooy gëstu loolu, ñoom ñoo koy firndeel daan ne am na ci ñoo xam ne nañ koy defee sax moo gën a metti ni ko doomu aadama di defee diggante xiif ak mar. Kon loolu moom leneen la, warta mën a tax a jóg loolu. Soo xoolee koor tam da ngay gis ne nit ñi danañ mar, danañ xiif, danañ terewoo li Yàlla tere, danañ fokk guddi gi di jaamu Yàlla, waaye bu àndut ak alwaraa, alwarau mooy càmm, da ngay sàmm, day mel ni loolee yépp du am benn solo. Kon koor daal dafa mel ni du coono yii rek ñu xam ci yaram, ndax nit ki mën na koo def ba noppi du ci am dara. Moo tax lii moo ñu indil xadis bii lañ jàng ba mën cee gise loolu, mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne rubba saaimin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu wal atash wa rubba xaaimin laysa lahu min xiyaamihi illa sah. Bari na koo xam ne mi ngi xiif, mi ngi mar, mi ngi tere boppam liñ koy tere ci bëti nit ñi, waaye amul wara, maanaam sàmmuwul, maanaam li war a koor war a def ci doomu aadama koor defu ko ci moom. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku day xiif di mar rek, waaye woorul ba tey. Kon baat bi dañ koy firi luxatan, luxa bi rek mooy firi al imsaak, téye sa bopp ci yooyu, waaye shar'an nag du ko firi. Shar'an nag moom dafa am jaamu la, xeetu jaamu la goo xam ne boo ci nekkee day mel ni waratoo tal dara lu dul moom. Loolu moo tax yonente bi daal di ciy génne xiif, daal di ciy génne mar, daal di ciy génne ña ay sëy, waaye daal di ciy def ne ba ci taxaw guddi am na ñoo xam ne buñ ko defee, dégg nga, tànk yu metti ak yooyu mën nañ ko cee jële, waaye duñ ci mën a amee dara. Waaye nag loolu doomu aadama moo war a góorgóorlu ci diggante ruuxam, digganteem ak boroomam, ba loolu yonent bi wax moom mu génn ci defe ko anam biñ ko bëggee ak ni mu war a demee. Ndax yii yonent bi daan ñu wax, ñu koy jàng ci xadiis, daf ñuy jàngal ni ñu war a taxawee suñu diggante ak suñu borom, dañuy jàngal ni ñu war a taxawee suñu diggante ak ibaadaat yi, ndax bu ñu bàyyee duñ ko xam. Loolu mooy xaajatu ci tawxiid, ñu ne xaajatu naasi ila rusul, li tax nit ñi soxla yonent, ndaxte li ñu war a taxawee suñ gisul ku leen ko wax jóge ci suñu boroom duñ ko xam niñ ko war a xamee, moo tax muy ñëw di ñu ko waxee noonu yi. Kon nañu jàpp ne jëmmi xiif ak mar taxut Yàlla di ñëw nattoo loolu, waaye loolu dara la ci loo xam ne xëy na bu ñëwee ci wàllu yaram danañ ko wax, waaye ci wàllu ruux moom xiif ak mar du fa dara. Li mu am solo kay mooy da ngay xiif mar, waaye da nga koy booleeg alwarau, mooy da ngay sàmm, da nga koy def ci yittey jaamu Yàlla ci taxawaay bu mat sëkk-sëkk. Kon nañu xam ne koor day yar wàllu ruux, tarbiya ruuxiya la. Tarbiya dafa bari ay xeet, am na ñu nga xam ne ku nekk day jël lim soxla ci tarbiya. Ba may tàmbali maa ngi wax mutasawifuun yi, ñi nga xam ne dañoo dëgmal seen boroom di ko jaamu ci ak woyof ak wàcce seen bopp, ba baatu ruux topp leen, fu ñu waxee ruux dañ leen di xool. Loolee tam nañu xam ne koor tarbiya ruuxiya la, maanaam benn xeet la ci xeetu ni ñuy yare ruux ba mu yéeg ci kaw fa mu dëkkoon. Koor da koy def. Koor day def xudur daaim, day tax doomu aadama di teew fu mu toll digganteem ak boroomam.
Koor day def li ñuy tuddee tarkiis aal, day nit bàyyi nit ki mu tarkiis. Tarkiis mooy nga jël mbooleem sa jumtukaay yaram lépp nga dajale ko ba mu nekk lenn, nga dugal ko fenn foofu. Loolu la ñuy tuddee tarkiis. Mooy nga jël dara yaxanal ko lu baree bari, nga nal ko la cay génne te am njariñ. Loolu la ñuy tuddee tarkiis, mooy li ñuy tuddee concentré. Koor concentration bu am solo, bu am solo. Dafa war a génne nit ki ci fa mu ne woon fi a yóbbu ko ci fi a afdal, yóbbu ko ci beneen kuréel bu gën a baax. Loolee nag su fekkee ne teewluwu ko dëgg-dëgg du ko man, waaye bu koy def rek ne nit ñaa ngi koy def naa ko def, xumb na, neex na, coow li bari na, na mu ànd ceeg ñoom ba tey du jot loolee. Kon lii tax mu mën koo jot faw da koy teewlu rek, du ko bàyyi. Maanaam fu mu toll na jël baatu ruux teg ko ci kanamam. Yonente bi wax ne tamit ci koor li nga xam ne moo ko jotee ruux ba tey, man lam yada xawla zuuri wala amala bi fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taama wa sharaba. Képp koo xam ne nanguwut a bàyyi waxi mbóorent, ay wax ju ñaaw, nanguwut a bàyyi jëf ju ñaaw, nee na amut soxla muy bàyyi xiif, muy bàyyi lekk ak naan. Daanaka bu ko neexee lekk, bu ko neexee naan. Loolu nag lu bari la, nga xam ne wax moom ni mu yitteele lislaam, ndax dafa bari ci saxaabatul kiram, yonente bi da leen daan jàngal ne leen na ngeen téye lii, da ci daan teg loxoom ne leen na ngeen ko moytu. Làmmiñ dafa bari ñoo xam ne moo yàq seeni jëf. Bu ko nit ki yàqul ci boppam, mooy li ñuy tuddee alman wal aza. Yàlla sax gis nga bi mu waxee man aza, boo defee lu baax sax daa di ne ah man def naa nangam, man duma moroomu gaa yi, wax yu mel noonu daal. Bu dee xeetu ndimbal nga ne diw sàngam maa koy dimbali bis bu ne, day yónni doomam ma koy jox nangam. Loolu la ñuy tuddee alman. Bu man duggee rek Yàlla ne aza dugg na, maanaam yàq nga la nga defoon, te loolu làmmiñ moo koy def. Mu daal di ne nag boo wooree te mënoo wattu sa saw làmmiñ ci wax ju ñaaw, nga xam ne loola dara la ci. Waaye tamit du moom kese, li ñuy tuddee as-sabbu, di xase koo xam ne jotewu leen dara, yeddoo ko, laa yabira woo ko ci lislaam, waaye da nga koy xas rek ngir xas ko, wala da nga koy yedd rek ngir yedd ko, boo ko defee day mel ni wóoroo. Li ñuy tuddee an namima, rambaaj, fekk ñaar ñuy ànd nga dox ci diggante bi ba ñoom ñaar maanaa dootuñu tuddante, wala ku gis moroomam am nu mu koy xoolee, nga ne da ngaa woor it ba tey wóoroo. Jamono ji nag la gën a yaatu, nga xam ne jumtukaayu wax daa soppiku melo. Dañuy indi internet, indi portable, loo xam ne doo ko ñeme boo nekkee ci mbooloo ñu jox la ko nga wéet ak moom, te boo ko waxee, boo ko joxee kenn ko daan déglu, ñëpp koy dégg, mu gën a doyati waar. Nga xam ne woor nit ki mën na faa jëfandikoo jumtukaay yu yees yooyu mu yàq léppam ci koor gi, ndax mën naa dugg ci lu mu warta dugg, wala mu wax lu mu warta wax te yoonam du ci nekk. Yonente bi sax dafa ne da loo xam ne sa yoon newu ci, génn ci, bu ci dugg. Waaye nag bokkul ak nga bëgg a laaya biire nit di ko jaarale ci yooyu, ndax loo gis rek am na ci lu ñuy tudde ijaabiyaat, am na lu ñuy tudde salbiyaat. Ndax jumtukaay yi àdduna moo ko indi, Yàlla moo soppi jamonoom ci noonu. Kon li nga xam ne moom lañ ci soxla ci ay ijaabiyaat nga xam ne yu am solo la, dañ ciy dundal suñu diine, di ci dundal suñu ak mbokk, di ci dundal sunu ak taalube, mën nañ ko cee jëfandikoo. Waaye la cay salbiyaat ñu génn ci, ndax du cëru lislaam ci ñun. Te lislaam doomu aadama bi lépp lu muy jëfandikoo Yàlla wax na ko ci fi mu ci war a tàmbalee ak ci fi mu ci war a yem. Looloo tax lislaam nekk diina aalam yi, diina joo xam ne du jeex benn yoon. Ndax bu njëkk ba loolu amutoon, waaye dab nañu. Bi mu ñu dabee it texte yi nga xam ne moo fi nekk ci lislaam waajal na ko. Gis nga yonente bi ba muy wax ne man lam yada xawla zuuri wal amala bi, ku bàyyiwul wax ju bon ak di ko jëfee jarut muy bàyyi koor. Booba internet xamaguñ ko, waaye nag bu internet ñëwee it mënut a soppi dara ci yaxu xadis boobu yi. Da ko fiy fekk kay ñoom ñaar ñu ànd mën a dem, waaye du ko soppi. Loolu la mbirum Yàlla mel. Xereñ teef gi muy jëfandikoo, lépp lu ko dab da ngay xaj ci biiram, waaye moom dara xajoowu ko. Waaye lépp lu ko dab dana la mën a xajoo moom ci biiram, waaye moom dara attanu ko. Ndax li tax day wax ak ñi fi newoon, di wax ak ñi fi ne, di wax ak ñii di ñëw. Xëy na bu ëllëgee sax am na yeneen jumtukaay yu gën a doy waar yoo xam ne bu ñëwee ci buntu xawlu zuur lay dugg ak al amalu bihi. Bu boobaa it ñu xam ne lislaam waajal na ko. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax. Loolu dafa dugg ci mawduu bi, ma waxaale ko sax, waaye jumtukaay la boo xam ne Dégg nga, bu ñu xoolee xadis boobu mën naa indi ay jafe-jafe yu bari ci wàllu koor. Kon nañu xam ne koor dëgg-dëgg daal mooy na nit ki tee boppam ci mbooleem lu araam, na wattu boppam te taqoo ak jaamu Yàlla yi yu baax yépp. Niki misaalu sayyidatuna Maryam, xam nga ba muy wax ci alquran, mufassiroon yi ñoom nee nañ wooram googu sax du woon wooru xiifal nii kese. Maanaam ba mu waxee ne inni nazartu lirrahmani sawman, da ko firil boppam mooy falan ukallima al yawma insiya, maanaam dafa def xalwa, xalwa, xalwa maanaam wéet teewlu Yàlla, di ko jaamu, di ko tudd, di xalaat ci malakuutam, nguuram ak ni mu demee. Loolu fi mu ne koor bunt la boo xam ne bunt buñ ci ubbi la, nit ki mën na cee profitoo teewlu ci Yàlla bu baax a baax, teewlu ci kàttanu sunu boroom, teewlu ci ay mën-mënam, teewlu ci moom ni mu néewee doole, dégg nga, mu jàng ko ci koor ak yeneen njàng yu baree bari yoo xam ne kenn ku ci nekk fu mu fi féete mën na koo jànge, yi sukkandikoo ko ci li sayyidatuna Maryam waxoon foofii. Nga xam ne ba mu bëggee dëgmal suñu borom, jàpp ne am na fu mu bëgg a yegg, ci buntu koor la ko jaare, waaye xalwatu la ci moom, maanaam da cee teewlu lépp suñu borom. Kon suñu waxee ne nit ki daal su wooree dafa war a tanzih al janibi ruux yi. Tanzihul janibi ruux yi mooy dafa war a sellal diggante ruuxam ak boroomam. Ni mu koy defee mooy buy wax lu baax rek lay wax, suy jëf lu baax lay jëf. Loolu kat moo dëppoog xadis boobu ma tare léegi, dama koo xaaj, waaye yonente bi da ko yeggale, da ne wa in saabahu aw shaatamahu falyaqul lahu inni saim, inni saim. Boo wooree nit song la sax di la dugal ci yoo xamul, di weranteeg yow, bëgg laa dugal ci werante yu amul benn njëriñ, nee ko man damaa woor, nee ko damaa woor, man damaa woor mooy dafa am ci lu ma ne, dafa am ci lu ma ne, loolu lay firi, damaa nekk ci xalwa, damaa nekk ci teewlu goo xam ne yii nga may wax dafa may fàbbi, dégg nga, bu ko defee nga xam foo ci yem. Loola yonente bi buy wax naan wa in saabahu aw shaatama, donte nit da laa dab xas la wala mu saaga la, loola day gën a màgg ba ci jamono ji nga xam ne nit ñi foo gis ñetti nit ñu wax ñi toog, mën naa am ci wàllu politique la ñuy wax, wala wàllu système, wala wàllu nangam, mën naa dem ba loola fàbbi lu bari ci sa waxtu ci biir koor. Na nga am fulla joo xam ne boo nekkul di jàng alquran wala ngay jàng xasaayit wala di def salawaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak yu baax yi daal, képp ku la nar a fàbbi nga dogale ko ne ko ah man kat damaa woor te li ma nekk dafa laaju, dafa àndut ak loolu. Yonente bi noonu la daan defee, da daan tontu nit ñi bil xikmati wal mawidati al xasana, daawul jànni kenn, waaye ku def lu dul noonu dana leen ne kat li nga def ni kat xanaa xamoo ne ñun suñu diine ji nanguwu ko. Ba ci arabi bi nga xam ne dafa tuuroon ndox ci jàkka sax, dégg nga, ñu bëgg koo finnaal, yonente bi ne na ngeen ko bàyyi ba mu noppi. Yonente bi woo ko ndànk daal ne ko fii barab bi moo méngoowul ak li nga def. Loolu ay xeetu njàngaleen la yoo xam ne waxuñu la ne da ngay jànni nit ki, waaye bil xikmati wal mawidati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Sooy wax ak nit da ngay wax ak moom ci nu mu gën a rafete, ba moom sax mu mën koo jàng ba xam ne kii kat yar na ma ci biir wax te waxuma dara, bu ko defee mu mën a del ci moom it. Kon daal nit su bëggee yëkkati wàllu ruuxam ci koor, buy wax lu baax lay wax, buy jëf lu baax lay jëf. Bu ko nit bëggee génne foofu, na ko indiwaat ne ko man kat dama woor, daa am ci lu ma ne. Kon bu Yàlla ni nga xam ne dafa bëgg a yéegal jaam, yéegal doomu aadama ci maratib yu kawe yooyu ci wàllu ruux, Yàlla kon moom moo ñu tàggatal koor. Nañ jàpp ne koor sunu borom moo ñu ko jox mu nekk neexal ci ñun ngir ñu mën cee jaare daa di dem ca as-sawmu junna. Koor junna la, junna mooy pakk la, défense, loo xam ne tey bu la dara bëggoon a lor du la mën a lor, ndax loraange ruux bi gën a mag mooy mu texee dil boppam, maanaam xamul li ko fi indi. Waaye lii tax nga mën a teewlu loola, jàpp ko saa su fekk nga xam ne lii moo la indi ci kaw àdduna. Loolu moo tax yonente bi ne as-sawmu junna, junna la, maanaam saa yoo bëggee tarxiis wàcc aw yoon, koor moo lay dimbali ba nga xam ne lii nga nekk méngoowul ak loola, nga delsiwaat. Moo tax yonente bi ne as-sawmu junna wa wiqaaya maa lam yaxriqha la, ne na fekk nit ki nag maanaam yàqu ko. Xarqu shay mooy nga fekk dara nga bënn ko.
Daal di jël sa ñaw ko, daal di koy jam mu bënn. Boo ko defee ci gaal, gaal gi bu dawee ci géej tam ndox mi da ciy dugg mu suux. Boo ko defee ci leneen tam loola day yàqu. Yonente bi nee na boo ko defee ci koor it koor gi yàqu. Asawmu junnatun wa wiqaayatun maa lam yaxriqha. Sawmu koor fegu la, pakk la boo xam ne mën naa dox sa diggante yu bon yëpp, waaye feeg ngay góorgóorlu ba bënnoo ko, waaye boo ko bënnee nag mu yàqu te yaa koy defal sa bopp. Bi ma kasabat ay dinnaas, nit ñi li ñuy def ci loola ñoo ko fàggul seen bopp, waaye Yàlla jox na leen xel ak xereñ ak ay jumtukaay yoo xam ne war naa mën a tax duñ yegg ca foofee. Kon sallallahu alayhi wa sallam daanaka daal li nga xam ne moo aju ci wàllu ruux lépp jëm ci koor, moom leeral nañu ko ba mu leer. Wax nañu ne ida kaana sawmu yawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab wa in shaatamahu ahad aw xaatalahu falyaqul inni saa'im. Nee na boo wooree bul rafas. Rafas mooy bul wax ay waxi caaxaan, bul mer. Saxab mooy di mer. Xam nga da ngay tarbiye sa bopp, maanaam da ngay tarbiye sa bopp ba wàllu saxab mooy mer, ba mer mi mën a indi dara. Arab nag ni muy jëfandikoo day wax alxadabu mer rek, waaye boo yeggee ci saxab nag da nga ciy boole wax. Mer mu ànd ak wax faw day nekk saxab, saxab lay tudd. Waaye bu nit ki meree te noppi moom loolu xadab rek la. Mën naa jàpp, bu ko fekkee amul njàpp loola rees, bu ko fekkee mu taxaw mu toog, su ko fekkee mu toog mu tëddee ndejoor wala yu mel noonu, yooyu am na ay faj sax. Waaye bu duggee ci saxab nag koor da koy faj. Waaye nit ki su fekkee dafa am fu mu toll ci wàllu woowu, bu taxoo koor day gis ne loola day gën a wàññeeku ci moom. Moo tax yonente bi ne ku woor du def loolu, du def rafas, du def saxab, te bu ko nit xasee wala nit bëgg a xeex ak moom na ko wax rek damaa woor. Mooy lugg, da koy lugg ba mu kii. Xam nga damaa woor moom boo ko wax rek day mel ni da ngay dindi seroom, day wàcc, maanaam dootu am lu mu wax. Kon woorkat bi daal na wuyu wooteeb Yàlla nu mu gën a gaawee, taxaw ci ponk yi, te ponk yi itam benn di dem bàyyi moroomam. Loolu it ci biir koor la bokk. Munoo wax ne dama woor waaye du ma julli wala du ma defaale lee, ndax dañu ne al islam juz'un la yatajazza'u, noonu lañ koy jàngalee. Maanaam day benn mbir moo xam ne doo ko pàcc def ko ay xaaj, daal di jël lii bàyyi lii. Moom da nga koy jëlandoo wala nga bàyyandoo ko, noonu lañ ko jàngee. Dañ ne al islam la yughni ba'duhu an ba'd, benn bi du dem bàyyi moroom ci. Ñoom ñëpp dañoo bokk fuñ ne, da nga koy xëccandoo kay ngeen ànd di dox, wala nga bàyyeendoo ko ma day taali. Kon bu ko defee soo wooree it bul sàggane li ñuy tuddee julli. Na ngay julli ci waxtu yi, di ko wormaal, di ko def ci anam boo xam ne gën gaa rafeti anam sa digganteeg sa boroom. Loolu ci wuyu wooteeb Yàlla la ci koor. Waaye boo wooree it am na lu ñuy tuddee al bay'u wa shira, da ngay jënd da ngay jaay. Te baabul bay'i wa shira ci fiq la bokk, fiqul muamalaat. Te muamalaat mooy jëflante, jëflante gënuta tuuti ibaadaat, jaamu Yàlla yi. Nii jaamu Yàlla jëmm yi amee doole, jëflante noonu la amee doole ci lislaam. Loolu am na ñoo xam ne dañuy dem ba waru ci, maanaam danañ jaamu Yàlla gaa bu baax, danañ góorgóorlu, waaye buñ jëflanteeg nit dañ koy lor. Te lislaam dafa am mabda bu am solo, mooy la darara wala dirar, doo lor kenn waaye bu la kenn lor. Waaye jënd ak jaay fi mu ne mën nga cee lore, mën nañ la cee lor, waaye lu jar a bàyyi xel la. Boo koy def ci biiru koor, biir koor ak na nga ko defin woo xam ne noonu la ko lislaam bëggee, ba bu koor gi jeexee nga mën koo wéyal, nga mën koo wéyal. Ku woor du jël lu moomul, loolu ci al islam la yughni al islam juz'un la yatajazza, xaaj la boo xam ne du dem bàyyi moroomam. Ku woor du jël lu moomul, ku woor du dem ci fi ñuy carte, ku woor du taxawaalu, ku woor du def dara luy yàq ci coobareem. Loolu lépp dafa war a ànd ngir nit ki woor. Waaye bu dee da ngaa xiif, da ngaa mar, waaye yii yëpp sàmmoo ci dara moom, loolu ba tey des na. Mooy la yonente bi di wax fële fii fi ñu weesu, loolu day daal di attewu ci kaw kooku. Kon nañu xam ne li ñuy tuddee ak dégg ak gis ak xol, loolu aaya bi inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula, loolu ci koor day dox. Loo gis am nga ci masuliya, loo dégg am nga ci masuliya, lu sa xol jàpp am na ci masuliya. Ndax Yàlla nee na yii dama koy laaj, waaye koor la rawati. Ndax koor ginnaaw Yàlla da koy laaj, mu jox ñu mawsim bu mel ni koor.
Xanaa dañoo bëgg a tàggat, bëgguñoo dimbali ba ñu tàmm ko, ba miin ko, ba buñ ci jógee dootuñu ci tarxiis. Bokk na ci yi nga xam ne ci wàllu ruux lay dox ci koor mooy xaddul basar. Xaddul basar mooy gëmm say bët, waaye waxuñu nga gëmm ko ci matière, waaye dafa wax nga bañ cee xool lu araam. Xifzul farj, bañ a caaxaan ci wàllu pëy. Tarkul xeqd, bañ a soxor, bañ a iñaan. Wa suu niya, bañ a yéene dara lu ñaaw. Loolu lépp ci biir koor la bokk, koor moo ñu koy jàngal. Kon loolu ñu ci jël daal mën nañ koo doyloo ci wet googu, ñu daal di jël geneen wet gi mooy aljaanibul jismi. Li koy tënk daal mooy koor daal léppam léppam ruux la. Bu fekkee ne ruux jag na, li ci des danañ ci am yaakaar, waaye bu ruux jagul li ci des kenn du ci am yaakaar. Li ci des nag nga xam ne moo jëm ci wàllu yaram ba tey, ginnaaw wax nañ ci wàllu ruux te mawdo bi noonu la tëddee. Docteur yi nga xam ne ñoom gëstu nañ, nga xam ne tey du am na ci ñoo xam ne tey ay université ñoo ko def, duñu ay jullit sax, waaye am na ñu yóbbee ñu tuub dugg ci lislaam. Maanaam am na ñoo xam ne loolu ci lañ tuub dugg ci lislaam, ndax lislaam kenn ku ci ne ak fi Yàlla di jaarale sa dugg ci fi mu lay texeele rek. Am na ñoo xam ne ci médecine lañ jaar, ci opéré, gis nit ñu xam xereñteefu Yàlla, ñu jaar fa dugg ci lislaam. Am na ñoo xam ne ci wàllu maraaxilul xaml ni ko yonente bi jàngalee woon, 40, 40, 40, ñu gis médecine mu indi ko 120 fan, ñu gis xale di yëngutu ci biiru yaayam, ñu ne lii kii ba mu koy wax 1400 ak nangam, ku xam lii te booba dara xewul, kii Yàllaa ko yónni, ñu jaar dugg ci lislaam. Waaye am na ci ñoo xam ne koor moo leen dugal ci lislaam, ndax ñoom seen xam-xam foofu la màcc jëm. Dañoo gis ne nit ki bu wooree, ndekete koor ci wàllu yaram mboolem xeetu tooke yi nga xam ne mi ngi ci biir yaram, koor da koy saafara. Ndax doomu aadama da fii muy dund environnement bi baaxul lool, day am poussière, day am li ñuy tudde ay umur kimawiya, li ñuy tudde chimique, day am ay xet, day am yoo xam ne day dem ba jaxasoo ak gereesu doomu aadama, ak gereesam dugg ci biiram. Waaye gis nañ ne yooyu su nit ki wooree, loolu day dindi mbooleem xeetu tooke yooyu nga xam ne moo nekk ci biir yaram. Loolu la ñuy tuddee, dégg nga, izalatu sumumi fil jism, mbooleem tooke yi nekk ci yaram loolu da koy dindi. Te xam nga ne lépp luy dindi tooke, loolu Yàlla defal la ko, nga xam ne yow am nga ngañaay, waaye mu joxaale la ci tuyaaba. Da ngay xool loolu, mu joxaale la ci tuyaaba. Dégg nga, ñi nga xam ne foofu lañ màcc, loolu moo leen dugal ci lislaam. Ñaareel bi yi nga xam ne wax nañ ne koor da koy jeexital ci biir yaram mooy doomu aadama ni ko Yàlla bindee am na al jihazul hadami, maanaam jumtukaay boo xam ne mooy toppatoo reesal li muy jëfandikoo. Te gis nañ ne nit ki am na nu mu koy jëfandikoo lu yàgg yàgg te noppalu ko, day dem ba indil ko ay jafe-jafe ci wàllu yaram. Waaye bu fekkee ne jànkonte na koor, koor da koy dimbali mu am tawazun, maanaam mu am màndaxe mu am solo diggante yooyu nga xam ne moom la daan jëfandikoo ak koor. Bu ko defee koor day jeexital ci wàllu yaramu doomu aadama ci ni mu daan jëfandikoo léegi ak diir yi mu koy def. Dégg nga, loolu da koy dimbali ba nga xam ne ci wàllu wér-gi-yaram lay dox, loolu ci wàllu wér-gi-yaram lay dox. Bu ko defee am na ñoo xam ne loolu moo leen dimbali bañ gis ne lii Yàlla wax te Yàlla nam ma dundal doomu aadama, nam mu wutu ko ci kaw suuf, mu boole ko jumtukaay bu mel nii, jumtukaay bu mel nii nit kese mënu koo xam, faaw day jóge ci koo xam ne la muy wax jéggi na xelum nit, ñu daal di sukkandikoo foofu, daal di gëm Yàlla ci kaw loolu. Kon koor am na jeexital ci yaram ni mu amee jeexital ci ruux, waaye am na jeexital tam ci yaram. Ba ci bi ma koy gëstu, tawati der yi am na ci yoo xam ne koor da koy faj. Ixsaas li ñuy tuddee maanaam allergie, am na ñoo xam ne dañuy am allergie yoo xam ne day am seen yaram lum nanguwul wala seen bakkan lum nanguwul, foo xam ne buñ fa duggee tuuti rek day andi leen di indil jafe-jafe. Nit ki suy faral di woor yooyu day dem ba tumurànke ci yaramam lool. Bokk na ci yi muy def, day néewal kamiyaatu sukkar ci dam. Lu am solo la lool.
Ndax tawat la yoo xam ne dafa tasaaroo, mooy ñu bari tawatu suukar ni mu tasaaroo ci wàllu yaram yi fi mu ne nii, mooy li ñuy tuddee diabète. Ñu ne koor jumtukaay la boo xam ne day tax glycémie wu doomu aadama du yéeg. Ndax xam nga nit noo ko Yàlla defee pancréas, dafa am pancréas, pancréas bi day def ifrage, day génne lu ñuy tudde insuline, benn diw boo xam ne li nit ki di jëfandikoo suukar moo koy lakk, di ci jëfandikoo, di ci denc lenn li mu koy jox deret ji ndax mu mën a circuler tamit. Su ko deful deret ji day way, du mën a daw. Waaye nag jumtukaay boobu yi day liggéeya liggéeya liggéey ba sonn, ba xam ne am na foo xam ne bu fa yeggee li koy yan, bu fekkee nit ki day jëfandikoo lu bari, moom tamit li muy liggéey day gën a bari, day dem ba sonn. Bu sonnee li mu war a ifrage war koo mën a génne day dem ba dootu ko man. Bu ko defee dootul mën a lakk suukar si ni mu ko war a lakke dëggantaan ci wàllu yaram. Bu nit ki jëfandikoo suukar, pancréas bi day tàyyel, maanaam bu fekkee da daan def 100%, léegi 70 rek lay man, 70 lay mën a def ci téeméer, wala 50 dem ba 40 lay man, ndax li mu koy yen ci biir dootu ko attan. Léegi kon nga ngay gis ne koor jumtukaay la boo xam ne day dimbali pancréas mu jëlaat doole tuuti. Loolu jeexital la ci wàllu yaram, day jëlaat doole, bu ko defee nga féexal ko mu mën a dundaat, am kattan, mën a ifrage li muy war a génne ci wàllu insuline, ba bu nit ki jëfandikoo suukar mu mën ko jël ci lim soxla, li ci des mu jox ko deret ji, lim ci yàq mu yàq ko, mu nekk ay fadalaat. Loolu moom moo koy def. Xam nga kon loolu koor lu baax la ci ñi nga xam ne dañoo am yu mel noonu, donte dalu leen sax, waaye ñu koy foogu te xam ne jumtukaay la bu ci Yàlla def boo xam ne loolu da koy dimbali ci biir yaram. Bokk na ci koor li muy dimbalee yaram mooy day dimbali nit ba tension, maanaam irtifaa'u daghti dam, ndax tension yi dafa ànd ak duhun, maanaam graisse yi lay àndal li ci ëpp. Bu fekkee ne nit ki daa woor, day graisse gi day néew doole, maanaam du fere, du mel noonu, du niin niinaay boo xam ne da koy sonal. Moo tax sax tere nañ ci koor fi mu ne nit ku yéenee dabaatal li ko raw ci bëccëg, foofu bu day méngoowul ak wàllu yaram. Xam nga bëccëg bi lépp bu fekkee ne li la fi raw lépp boo dogee da nga ko bëgg a daal di dabaatal, loolu mën naa def sumum, daa def posen. Loolu la ñuy tudde summ lay def ci tuxma. Te ci tibbu ci wàllu woowu am na nit ñoo xam ne loolu fi mu ne moo leen faat, maanaam intoxication lañ koy wax, summ boobu. Bu ko defee ndax dañoo yen seen biir loo xam ne attanu ko, dafa am lu bari lu leen raw, ñu bëgg koo dabaatal ci saa si. Ba ci bu njëkk ba sax, ba nga xam ne xiif da daan am, xiif mooy koy jàng ci téere yi, xiif bu masaan am ba xiif di raaf di dem, loolu xam naa ne man du weesu samay at, waaye dama koy jàng rek, ñenn ñi ma fi mag danañ ko mën a xam. Am na ci njaboot yoo xam ne bu xéewal amee ba ñuy xéewlu dañuy tiim seeni doom, ku ñam tuuti ñu ne la jógal, ndax loolu day def day gaañe. Fi mu ne kenn du woor rek bëgg a sëfaat sa yaram li nga manqué woon lépp, ndax li xiif di def boo ko bëggee defaat da ngay yen yaram wi loo xam ne organes yi duñ ko attanandoo, bu ko defee li nga fa doon faj dootul faju. Kon daanaka loolu tam dañ koy bàyyi xel ci wàllu diggante koor ak yaram. Day régler tension ba nga xam ne day yem, ndaxte daxt bi am ci deret bi, pression boobu bu nit ki xiifee, dégg nga, ba pare buy dog mu def lu yanu maanaa, loolu da koy dimbali ba nga xam ne loolu du jéggi dayoo. Ñaareel ba it yi nga xam ne da koy jëfandikoo bu fekkee ne wóorul, donte jëmul ci wàllu lekk sax, am na ñoo xam ne Yàlla nattu na leen ci ay yeneen yu ñuy jëfandikoo, lu ñuy tuddee yenn substance lañ koy wax, maanaam yu fort yoo xam ne liñ ciy jëfandikoo day jéggi dayoo. Yooyu bu ñu wooree ba mënatuñoo def loolu, da leen di dimbali ba seen tension tam du mën a yéeg. Tension bi bu mënta yéeg loolu day normal, dégg nga, day baax ci doomu aadama ji. Bokk na ci koor li muy def ci wàllu yaram mooy day dimbali nit ki ci mu defar al aadatul ghidaiya nam daan jëfandikoo. Man ngaa nit ko ñoo xam ne tàmm nañ noo xam ne daal xëy na baaxul ci wér-gi-yaram, waaye bu ñëwee ci koor mën nañoo jaare ci koor tarbiya seen bopp ba soppi ñoom ni ñuy jëfandikoo. Am na ñu bari ñoo xam ne dañuy dem ci docteur, docteur da lay wax del lekke nangam, benn ci kammiya, maanaam bariwaayu li ñuy xéewloo, wala ci njaxas niñ koy jaxasee bañ a baax. Yooyu yëpp nag koor mën na cee dimbali nit ki ba mu dellu ci ginnaaw, Ba nga xam ne bu ciy duggaat da ciy duggee anam bu baax boo xam ne da koy dimbali ci wàllu wér-gi-yaramam. Bokk na ci jumtukaay yooyu itam ñu wax ne koor day lakk duhun fil jism, maanaam de jihaazul manaa. Am na appareil bu ne ci biir yaram ñu koy tuddee manaa. Appareil boobu mooy tax day am lu ñuy tuddee ak kurawiyaat xamra bayda, ay globule lañ koy wax, globule rouge ak yu weex, ay blanc. Yenn yi ñooy tax doomu aadama bu sojee ñooy xeex ak soj mi, génne soj mi yaram wi. Bu xawee boppam dee metti, yooyu dañuy taxaw di xeex. Bu siburoo, yooyu dañuy taxaw di xeex. Lu mu xamul nag du ko xamagun, waaye bu ko xësee xam, Yàlla moo mooñ ci yaram ay jumtukaay yoo xam ne lu mu xam loolu dootu ko mën a lor. Ba tawat ji ñu fi doon wax sax, bu fekkee ne noonu la demee, li tax mu sonal nit ñi, yaram yi musu koo xam, maanaam dafa doon tarkiib composant boo xam ne yaram musu koo xam. Ba ci yiñ doon pikir nit ñi ne dañ ko ciy faj sax, dañoo def lu ñuy tuddee ay chromosome, maanaam dañoo fent xeetu tawat boo xam ne wax mu la du dëggantaan. Suñ ko taxawalee nii ci misaal, day mën a def activité, mën a dox. Dañ koo juutal. Buñ ko juutalee, yaram wi xam ko, yërndu ko ba gis ne kii da koy lor, yaram wi togg ay manaa yoo xam ne bu loola ñëwaatee moo koy aar. Fi mu ne ñi koy faj sax, laboratoire yi ko defar noonu lañ ko defaree, maanaam dañoo dem fexe ba am loo xam ne nuru na tawat ji, ñu xuuxal ko yaram wi, yaram wi xool ko daal ne ah, comme lii la, xam naa ko, bu ñëwatee du ma lor. Ñu daal di koy pikir nit ñi, léegi bàyyi nit ñi yaram ak ñenn ñi nga xam ne dañ koo wàll seen moroom, yaram wi résisté ko ay fan, daal koy mujj xam. Loolu moo ko mujj faj ci ñoom li ñu wax ci wàllu médecine ak science. Kon loolu tam koor dafa bokk ci li nga xam ne dafa am manaa, maanaa day dëgëral jumtukaay yi nga xam ne day xeex ak tawat ci biir yaram. Kon koor lu am solo la bu fekkee ne xool nañ jeexital yi nga xam ne mi ngi koy def ci wàllu yaram. Bi nga xamee ne daal gëstukat yi ñoom gëstu nañ, am na benn majalla bu ma ci jot a gëstu sax, bi may gëstu mi ngi tudd métabolisme Owen la tudd ci anglais. Américains yi seen université yi ñoo ko def. Ñoom duñu ay jullit, ñoom ñoo wax ne koor ci boppam, Ramadan day faj nit. Ñoom ñoo ko jëm gëstu ko, bind ko ne koor day faj yaram. Xam nga ñoom jaanib ruux yi sax ñun wax nañ ci liñ ci yitteel ci lislaam, waaye ñoom ci wàllu yaram nee nañ koor day faj. Nga xam ne am na ci ñoom ñoo xam ne dañ koy mumaarasa di ko jéem a def, waaye defuñu ko ci wàllu jaamu, waaye dañ koy def ndax dañuy faj seen yaram, dañuy faj seen yaram. Nga xam ne ñoom ay américain lañ, dañu ne woor jële ko fajar ba alxasaq, noonu lañ ko waxee ci seen tarjama, mooy tulu, mooy xurubu shams rek, def ko tolloog weer, ndekete am na jeexital ci sharayin, ci sidit, am na jeexital ci iltihabaat ak awraam, maanaam newi newi yi nekk ci biir yaram. Koor da koy faj. Loolu moom ay ñoo xam ne loolu la ñuy gëstu, ñoom ñoo ko wax. Kon bokk na ci yooyu daal yu bare bari la. Ba am na beneen majal inglise bu ñuy tuddee PSMC, maa ngi ko xool ci anglais, ñoom tamit wax nañ ne wàllu koor day faj, koor moom day faj. Kon loolu bu ñuy xool jeexital yaram mën nañ koo sukkandikoo xam ne day faj bu baax a baax. Loolu tam dañuy wax rek la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, xanaa lu mu wax duñ ko xamagun, waaye buñ ci yeggee xam ko. Suumu tasixu, woor leen wér leen, woor leen wér leen. Kon day mel ni yax yi, yaxu nusuus yi daal dañ koy am sax ñun, waaye léeg-léeg ñeneen ñu farlu dañ koy jël gëstu ko ba indi ci ay firnde, wala ñu sukkandikoo ci defar ay garab, wala ñu sukkandikoo ci faj ci li ñuy faj ñoom. Bu ko defee nag jullit yi lu gën a bari dañ naan Alxuraan waxoon na ko, yonente bi waxoon na ko, loolu la ñuy faral di def. Waaye mënoon naa doon sunu intilaaq, sunu départ, nga xam ne buñ ko xoolee rek xam ne lii ñoo ko moom, ñu daal di jóg gëstu ko def ci li ñu war a def. Waaye ba tey baax na, suumu tasixu, yonente bi nee na woor leen wér leen, kooku asarul jism moo tax muy wax. Kon koor day yokk wér-gi-yaram, am na jeexital ci yaram. Gëstu yooyu tamit moo ñu indi ci poñ bu mujj bi, mooy nafs. Nafs nag bu ñu koy wax wàllu psychologie moo tax ñuy wax. Xam nga tey psychologie bu ñu koy jàng day nit day xëy tey rek kontaan, alfarax, ne ko boo taxee lu tax nga bëgg tey, mu ne lu ma ci xam, man damaa xëy rek sama deret neex nii, xaw ma lan la. Wala mu xëy tàyyal, wala mu xëy daanaka boo ko xoolee dañ naan ah diw sàngam de, boo ko naree laaj dara na nga ko bàyyi ba ci kanam, nii ma ko gisee daa mel ni xolam neexul.
Loolu dañ koy xam ñii, waaye dafa am ñu ko jàng, ñoo xam ne ñi ko jàng ñooñu la ñuy tuddee ulama u nafs. Lan moo tax nit di tasarruf, maanaam di soppiku, di jóge ci melo di dem ci melo? Tey mu bég, suba mu am njàqare, léeg-léeg mu sawar, léeg-léeg mu tàyyel, léeg-léeg muy ree, léeg-léeg du mën a ree su ko bëggee def. Lu koy def? Ñu ne ulama u nafs ne dafa am ay asbaab yoo xam ne dañ koy faj. Tey boo demee ci yenn dëkk yi nga xam ne ci tugal, dañuy am sax ay cabinet, maanaam yoo xam ne nit ki bu fa xëyee gis ne yaramam dafa am lu nekk ci nafsam, waxuma nafsu bi firi ruux boobu leneen la, waaye nafs bi nga xam ne mooy psychologie am, day jaar ci cabinet boobu faju. Comme nee leen sama bopp day metti, damaa bëgg garabu bopp buy metti, damaa bëgg luy faj yaram buy metti. Loolu docteur yi koy faj. Am na yeneen docteur yoo xam ne moom xel mi rek la ñuy faj. Lu tax tey nga xëy rek tàyyel, ñoom loolu la ñuy faj. Ñooñu la ñuy tuddee ulama u nafs. Ñoom dañuy def seeni gëstu tamit, ulama u nafs nga xam ne dëkk yu bari am nañ ko, waaye ñun fii am na benn diraasa bu ñu defoon daal ne li tax xëy na cabinet yi nit ñi miinuñu ko ci sunu réew yi, ñun daanaka dañuy faj sunu bopp ci sunu bopp, ndax koo gis mi ngi wax ak keneen di kaf ak moom ak a ree, te loo am ci jafe-jafe mën koo wax keneen ngeen sottante ko. Waaye nag dafa am société yoo xam ne bindoowuñ noonu, kenn ku nekk say mbiri bopp nga tal. Loolu nag Sénégal xam naa ñi ngi dox di ñenn ñi di tàmbulee jëm foofu, seen kër kenn du ci dugg. Waaye loolu la ñuy tudde ay mujtamaat. Dafa am mujtamaat yoo xam ne mi ngi sosu bi sawra sinaaiya jeexee, li ñuy tuddee révolution industrielle ci asrul wasit moyen âge ci la xew. Ba yooyu yëpp wàllu ijtimaa la, kooku beneen domaine xam-xam la. Waaye dafa am nit ñi nu ñu comporté woo noo xam ne yenn dëkk yi loola du fa garaaw, waaye yenn dëkk yi dafay am doole. Fii nag ni mu bindoo, koo gis am na ku ko yàpp, ku ko mën a kaf ak moom, waxaale ko li mu ko bëgg a wax ak yooyu. Bokk na ci liy faj nit ñi, xeetu faj la, thérapie la, waaye duñ ko bàyyi xel. Dëkk yi ko amul dañuy fay xaalis di ko def. Am na dëkk yoo xam ne reetaan da ngay fay xaalis dem ree, boo bëggee ree da ngay fay xaalis, da ngay fay lu mat ay 50 euros dugg fenn am ku def ay mbir nga reetaan, ndax boo reewul dootoo ree ci bis bi. Ndax dafa am société boobu nag nu mu tudd. Loolu nekkul sunu muxaadara, nekkul conférence bi tey, loolu wàllu ilmul ijtimaa la, waaye dama cee bëgg a indi rek li tax psychologie am solo. Wàllu psychologie nga xam ne mooy nafs, ñi nga xam ne dañ ko jàng dañ ne gis nañ ne koor istismaarul waxtu la, maanaam nit ki bisam du ci yàq dara. Istismaar mooy nga jël sa doomu gerte suul ko ci suuf di xaar, maanaam yow feeg ñett, feeg weer wala ñaari weer toujours am na ci loo nekk. Neneen koor daa mel ni yaxantu la goo xam ne nit ki du ci yàq dara ci bisam, te loolu day bokk ci liy dimbali xelu doomu aadama. Gis nañ ne koor day dimbali nit ci muñ, te muñ dañ koy jàng, lislaam da koy jàngale. Waaye koor ginnaaw da laa digal ay jikko yu baax, jikko yu baax yi mu muñ da cee bokk. Am na ñoo xam ne muñ seen jafe-jafe la, waaye koor ñu def la lu la metti nga muñ ko, loolu dañ koy jàng ci koor, te loolu wàllum nafs la. Li ñuy tuddee taxamul, mën a dékku coono, ñu teg la loo xam ne régime bu metti nga dékku ko, dëgër, mën a ànd ak moom te doo ko jàmbat. Loolu koor da ciy yar nit, te loolu fi mu ne du wàllu yaram, du wàllu ruux, loolu wàllu nafs la. Nafs moo koy def. Nafs boo gisee ñaari nit, kii mën a def dara, kii mënut a def dara, buñ koy faj duñ dem ci yaram wi, duñ dem ci ruux, ci nafs la ñuy dem. Moo tax kii di sawar, kii du sawar. Ñaari élève nga jox kenn ki ab liggéey ne ko boo demee kër ga na nga ma bindal ñaari këyit, keneen ki nag ma bindal ñaari këyit, kenn ki ñëw bind benn, kenn ki bind ñaar. Suñ koy fajtal ba mu xóot ba mu xóot, ci ñoom seen nafs la ñuy xool. Lan moo tax kii am nafsu mën a def ñaar, kii am nafsu mënut a def ñaar? Boo ko xoolee rek da ngay gis ne ki ci def am na marat, benn tawat boo xam ne dafa laal nafsam ba mënut a sawar ba mën a def dara, wala lu mu defee tuuti rek xel mi gànt, dootul mën a dem. Koor nag day tax, day dolli nit mu mën a taxamul. Koor day dimbali tahdiatu nafs, day tax nit ki nekk haadi, ku dal, ndax loolu tamit ci lislaam la bokk, di dund dund gu dala dala dal, ànd ak hudu. Loolu koor da koy jàngal nit, te mbirum nafs la. Am na ay jafe-jafe yoo xam ne day am léeg-léeg ci néegu dencante sax, koor dafa bokk ci li koy faj. Ulama u nafs ñoo ko wax, nee na am na jafe-jafe yoo xam ne mën naa am ci kër, waaye bu koor ñëwee Su fekkee ne ñooña xam nañ ne koor loolu tam li ko tax a jóg ci la bokk, mën nañ cee jaare faj ko, mën nañ cee jaare faj ko. Ndax day tax asaab neer yi nga xam ne mooy mer day woyof, day wàcc. Neer yi nga xam ne mooy mer ci yaram day wàcc. Bu wàccee, bu fekkee ne nit ki woyof na wala rëyut, mën na cee jaare ubbi buntu waxtaan woo xam ne jafe-jafe yi mën na faa jaare daal di jeex. Bokk na ci atawazunu nafsi, atawazunu nafsi, ndax am xel nafs du ëpp du yées, day diggu doomu. Bu ëppee nit ki mën naa waru, bu yéesee mën naa def jëfi ku gàtt xel. Léegi liy indi mu am tawazun, maanaam équilibre, koor da ciy dimbali doomu aadama. Saa su nekk li ngay def da nga koy def ci ak diggu doomu. Xam naa moo tax lislaam day wax ne xayrul umuri awsatuha. Lislaam lu mu wax rek yaa dégg yax bi ngay dégg yem fa, waaye boo ko xóotalee da nga ci mën a jëriñoo leneen. Bokk na ci alxiwaaru zaati, woor mën na laa dimbali nga waxtaan ak sa bopp. Waaye xiwaaru zaati wolof moom waxtaan ak sa njegenaay la koy tuddee. Arab yi ñooy wax alxiwaaru zaati. Nga toog xiif, mar, taxaw, sonn, lépp laaj sa bopp lu tax lii lépp may def, ngir lan la. Laaj ko sa bopp daal, li may def nii ngir lan la, xanaa ki ma koy defal kan la. Mën na laa dimbali nga xam Yàlla ci ki nga koy defal. Mën naa laa dimbali nga xam sa bopp ci néew doole, xam sa bopp ci topp ay ndigal, xam sa bopp ci bàyyi ay tere, xam ne yow doomu aadama nga, dafa am foo mën a yem, am na foo xam ne eggoo fa. Yooyu yëpp xiwaar zaat yi mbirum nafs la, ndax wàllu waru foofu lay juddoo. Waaye li koy faj koor mën na cee bokk. Koor am nga waxtu wu doy ak lu doye doy ba mën cee waxtaan ak sa bopp, taxaw ci ni nga war a taxawee ba mu fajtal la ci wàllu woowu. Mën nga cee def tamit taadilu suluk, mooy dama amoon doxalin woo xam ne daal man mii koy def sax xam naa ne gërëmuma ko, waaye koor gi ma sukkandiku ci koor gi ngir defaraat ko. Mën naa sukkandiku ci koor gi defaraat loola ba mel ni mu war a mel, wala ma góorgóorlu ci sama kéemtu lay kàttan, ndax xam naa ne nii may def nii du noonu. Ñu baree bari danañ dem ba xam ne nii ñuy def du noonu, waaye dañ ciy làggi ba duñ ko mën a bàyyi. Waaye comme koor moom da lay teg régime boo xam ne sañoo koo bañ, te yaa ngi koy def, te ngërëmul Yàlla nga ciy wut, te nii lañ koy wutee, mën na laa dimbali nga tàggatu ci ba nga xam ne doo am pexe, faaw da nga koy def ni nga ko war a defee. Mën na laa dimbali tamit ci afiqatu bi annaka xaribun ila rabbik, te loolu lu am solo la, ndax nit ki dem ba am kóolute ci Yàlla, wóolu Yàlla, loolu mbirum nafs la, du mbirum yaram, du wàllu ruux, waaye wàllu nafs la ci sa xel. Nga dem ba wóolu Yàlla ne lii may def xam naa ne baax na, du njistal, du doon njistal. Lii may def xam naa ne baax na, nii may taxawee xam naa ne baax na, nii may xiife baax na, nii may dimbulee nit ñi baax na. Yooyu mën na laa wër a wër a wër ba nga am confiance. Loolu la ñuy tuddee ak fiqa. Ni nga koy amee ci sa bopp, nga wëlbati ko joxaat ko Yàlla, daal di am kóolute sa diggante ak sa borom, xam ne lii de Yàlla sunu borom du ko bàyyi mu naax saay, dina ma ko fay. Loolu mooy yaqin gi ñu doon wax, mooy ñi nga xam ne sax bu ñuy joxe ci yoonu Yàlla sax dañ koy joxe ci yaqin, dégg nga. Kon loolu tam mën nañ koy jàng ci koor. Nit ki war naa dolli siqaam ci Yàlla. Xam nga ñu bari dañ koy wax ci wolof daal ne nit de gëm na Yàlla waaye wóoluwul Yàlla. Maanaam wóolu Yàlla nit mën na ko jàng ci koor, mën na ko jàng ci koor. Lu am Yàlla, shahidallah, lu am rek moom la, lu am moom la, lu jag moo ko jagal. Xiif yi ñuy xiif doyewu ko dara, waaye dañoo bëgg a dimbali. Li nga ci mën a jànge daa bari, waaye li ma ci jublu rek nga am siqa sa digganteeg sa boroom. Waaye bokk na ci itam liñ ci mën a jële mooy tàmm jaamu Yàlla, tàmm ñaan, tàmm toroxlu. Te loolu mbirum nafs la, da ngay dem ba tàmmal ko sa bopp, tàmm jaamu Yàlla, tàmm ñaan Yàlla, tàmm toroxlu sa digganteeg sa boroom. Ah, leneen li nga xam ne dañ koy wàccee foofu mooy dégg nga tàggat sa xol ci dimbali sa moroom. Bokk na ci am solo ci koor, tàggat sa bopp ci dimbali sa moroom. Ndax boo xoolee xiif ni mel, nga gis ñi ko dëkkee.
Am na ñoo xam ne Yàlla mën na maanaam da leen a natt, daanaka dund ku woor la ñuy dund bis bu ne, ndax seen loxo moo ko jotul, mënuñu ko. Waaye yow boo ko mënee, Yàlla sunu borom woor loola, nga def ko bis lëmm, nga gis bu ngoonee ni muy mel ci yow, nga waaye kon ñi ko dëkkee at mépp nu ñu war a mel, nga taxaw taxawaay boobu. Loolu bokk na ci yi nga xam ne mbirum nafs la, du mbirum yaram, du mbirum ruux, waaye mbirum nafs la. Maanaam sa xel war na laa yóbbu foofu, nga xam ne kon lii laa jànge ci koor gi. Dëppoo naag poñ yi toll noonu. Imam, maa ngi wàcce kàddu yi di jégglu bu baax a baax. Yéwénal rek laa ci jublu woon, xaw ma nag in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqa illa billah. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum.
Waaleykum salaam. Jërëjëf al ustaaz Bassirou Faye ci thème bu am solo bi ñu indil, mooy as-sawmu wa asaaruhu fi ruuxi wal jismi, koor jeexinte li muy def ci ruu ak yaram. Nga gëstu ci gëstu bu am solo, lenn lu nekk nga jox ko àqam, muy jaanibu ruux yi ak jaanibul jismi, benn bu ci nekk nga jox ko àqam ci ni nga gëstoo thème bi, ba lenn lu ci nekk la nga ci war a indi nga indi ko. Kon duñ fi nekk di def benn taaliq ci li nga doon wax, ndax day lu mat sëkk, ndax fi nga déparé xam lan mooy koor ci sharia ak ci luga, jóge ca indil ñu woor lu muy def ci ruug doomu aadama, ak tarbiya ruux yi nga xam ne koor dana ko def nit. Nga jóge ci jaanib boobu ñëw ci jaanibul jismi, maanaam li muy def ci aw yaram, ba indil ñu ci wàllu nafs, indil ñu ci wàllu tibb, docteur yi liñ ci wax ak déggin wi xam ne moom la docteur yi déggee xadis boobu yonent bi sansama suumu tasifu. Kon loolu lépp da nga koo tënk ci noo xam ne wax dëgg Yàlla xam-xam bi macha allah leer na nañ. Liñ doon di sàkku ci yow it gis nañ ko ci yow, ndaxte wax dëgg Yàlla ni ma ko waxee ci njëlbeen, ba ñu Sëñ Xaadim Lo imam bu Masaalikul Jinaan bu Dakar boole ba léegi ni saa su ne ñu ngi gis ci yow li tax ñu lay gën a bëgg, li tax ñu lay gën a xeemem, ndax jànge nga ci réew yi naar yi ba ñibbisi Égypte, def nga fa nangami at, ñibbisi bi nga ñëwee li nga doon wane mooy ab taalibe rek laa doon demaat dem sa xam-xam nga dikkat indi war ko sa doomi réew. Kon ñoo ngi lay sant di la ñaan Yàlla na Yàlla guddal fan yi bu baax a baax. Noo ngi nuyu suñ kilifa yi ci jotaay bi, Serigne Cheikh Mbaye ak Serigne Ibrahima ak Serigne Cheikh Abdou, Serigne Cheikh Fati ak Serigne Cheikh Assane mi nga xam ne ñoo fi toogal kilifa yi ànd ak ñun jotaay bi. Noo ngi leen di nuyu ci di leen ziar, ndax mbir boo ko dee def say kilifa toog sam xel war naa dal. Ca ñoom ñii fu leen gisee ci barab yu mel nii wala yeneen barab yu bokkut ak yi, ñun ñi nga xam ne ñooy seeni doom, su boobaa suñ xol day sedd, ndax dañuy xam ne li ñu nekk kat suñ waajur yi kat ànd na te ñun. Noo ngi leen ciy siyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla suñ borom guddal seen fan, wëral seen cër.